Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, noo ngi leen di nuyu, di nuyu bokki talibe yi déglu ñëpp. Kon ci noonu ko Sëriñ Asan waxe rek, foofu nu toll woon, ñuy wax ni li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi Yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran. Alquran, xikma yi ci xissa yi ci Yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi. La tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo, def ko ab seetu bu ñuy seete. Bëgg it nit ki di déglu xissa bi, jàng ci tayam, ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakk talu ca, nga topp ci ginnaawam gis ne fakk talu na, loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakk taloo nga mën ko moytu. Yoon wi nga xamante ni nit ki bi mu ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe, loolu dana la dimbali yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu, xam ne yoon wi amul ay pakk, amul ay jafe-jafe. Kon xissa yi Yàlla di nettali yonente bi ci Alquran, loolu yi mooy xikma bi. Ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy bëgg xikma boobu yi am ci, waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko, nit ñi déglu ko, mu neex ci ñoom, ñu dem mu jeex. Déedéet, dañoo bëgg di jàng jaar jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde, tàmbulee ci ak ndawam ba ci ak magam, nan la daan dunde ci biir société bi mu daan dund, nan la daan dunde wàllug économie, nan la daan dunde jëkk Yàlla di ko terale yonente gi mu ko terale. Ana ginnaaw bu mu ko teralee yonente googu, lan moo soppiku ci ab dundam, nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet, nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónni, nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi Yàlla bëgg ci kaw suuf. Ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu, ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañ ni jullit yi mat nañu un milliard et quelque, ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey liggéey bu rëy boobu? Yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre. Ñi nga xam ne dañu ko weddi woon, ana nan la jëflente woon ak ñoom? Ñi nga xam ne dañoo nangu wuyu si ab wooteem, ana nan la jëflente ak ñoom? Ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci Yàlla mi nga xam ne hakim la, alim la, te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam, du ko jaare ci gannaaw. Ana lan mooy xàjjaleeg diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ni moom la mu fakkiroona yi tërale seeni dundiinu àddina? Maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tëral? Yooyu yëpp lu ñuy jàng la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte du dikk tey, du matale tey jii it, ci dërs yi ci kanam danañ ko ci jàng ci biir dundam boobu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbale ko ci ba muy doon gone gu tuuti, wala sax ba muy door a juddu, fi mu jaar ci ak ngoneem ba ni ko nubuwa gi ñëwale, ba nim ci ko dunde ci njëlbeenu Màkka, ni mu demee Madina, ba nim wujjee boroomam, bisam yu mujj yooyu yëpp danañ ko jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye lu mu ci ma doon dafa am luñ ci jubloo jànge. Ci li ñu jàngoon ci gannaaw, muy tàmbalee ci marxala fi mu juddoo ba fi mu gàddaay, ñu bëgg cee génnee ay dërs yoo xam ne day am luñ ciy jàngate. Jubluwuñ sax ni dërs yi danañ mboolem li ci nekk ci luñ ci war a génnee danañ ko mën a génne, de suñu xel du matale loolu, waaye ci kem li nu Yàlla xéewale ci ak dégg danañ ko ci génnee, leeral ko nit ñi.
Li ci des ñu bàyyee ko mbokk yi, kenn ku ne boo dégloo siira bi du ñàkk sa dégginu bopp woo ci dégg. Mën naa am sax nga dégg ci junni junni déggin yu ëpp déggin yi ma ci dégg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Nit ki mën naa yor ab fiq yóbbu ko ci kooku ku gën a dégg. Kon damay indi fiq bi, waaye maa ngi am yaakaar bokki jullit yi déggin wi ma ci am ñu dégg ci déggin yu ëpp yooyu ba njariñ li mën a gën a mën tasaaro. Loolu rek mooy yéene ci. Ñu tàmbalee ci tomb bu am solo, muy mboolem historien yi ak bindkati siire yi dañuy tàmbalee ci di tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu dafa yell ci sàkkukatu xam-xam bu ne mu am ci ab gis-gis, am ci ab settantal. Ndax bu ñuy tudd yonente bi tàmbalee ci tudd aw askanam ni mooy Muhammad Ibnu Abdillah bin Abdul Muttalib Ibnu Hashim Ibnu Abdul Manaf, di ko topp ba ci 20eelu maam ak benn. Foofu ñu yem, yonente bi moo daan tudd ay maamam bu masaan agsi foofu yi ci Adnaan fi la daan taxaw. Daana leeral it ne Adnaan moomu ci waladu Ismaayil ci la bokk. Waaye bu ca masaan agsi nag day taxaw ni kasaban nassaaboona, daal ni waaye nag nettalikati askan yi nag mën nañoo fen. Foofu rek lay yem. Ñu dégg ci ni kon li tàmbalee ci Muhammad ibn Abdillah ba ci 21eel bi ak benn ci ay maam, loolu moom leer na, nattabli amu ci. Waaye nag la ca tàmbalee ñu di kon tudd ba muy àgg ca aadama nag, loolu moom ay lënt am na ci, mën naa wér, mën naa bañ a wér. Fii daal la yonent bi daan taxaw. Waaye nag li ma jublu rek mooy lu tax historien yi ak bindkati siire yi di tàmbalee ci tudd ay baayam ak i maamam, ndax loolu mën naa yóbbu lenn ci nit ñi, mu indi leen am lënt ci ñu jàpp ni aw askan dafa bokk ci diine, dafa doon loo xamante ni lu ñuy xalamaale la ci diine. Ndax kii boobu ñu ko jox, ndax gëdd googu ñu ko jox, te fekk ne xalaat boobu rek moom la islaam ñëw ngir màbb ko. Islaam dafa ñëw ngir màbb ni aw askan taxawut. Li taxaw dëgg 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 mooy gëm yàlla ak ragal ko ak jëf yu baax. Wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa, yéen nit ñi de dañu leen a bind ci góor ak jigéen. Wa jaalnaakum shu'uban wa qabaa'ila, def leen ngeen di ay peuple, doon ay kiir, waaye nag lépp li ta'aarafu ngir ngeen xamante. Loolu ci jublu ngir nit ñi mën a xamante gi mën a jàppandi, moo tax mu xaaj ko ay xaaj noonu, def ñi ñu bokk gën a jege wante waaye ñëpp ay doomu aadama la ñoon. Mu ni nag inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen. Kon loolu yi mooy li ñor diine. Léegi nag yonente bi dikk ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa, ab arab gënewul ab ajam dara lu dul ci ak ragal yàlla. Baaxub doomu aadama dañoo baaxoo di ndamu ci ay askan, nga xam ne kenn ku ne askan wa nga askanoo da nga koy topp, di ko taqdiis, di ko sellal, di ko fóorise. Fóor boobu nga xamante ni yàlla fekk na ko nit ñi di ko dund, mu mel ni dafa doon seen aada ju ñuy dund, moo tax mu tànn yonente yi ci néeg yi gën ci néeg yi, ngir buy indi ak nubuwaam it fekk na lañu la nit ñi doon xool ci ak tànn moom, fekk loola jëkk na ko tànn ba noppi, muy boole na ko ci askan ya nit ñi tànn ni yi ñooy askan yi gën, mu tànn ci ay yonentam. Waaye bi mu leen ci tànnee lépp ba noppi nag, da leen a defal ci ay jikko ak i melokaan loo xam ne loolu la ñuy rawee nit ñi ba nit ñi mën leen koo roye. Kon li tax bindkati siire yi di tàmbalee ci loolu, yonente bi daan ko tudd, loolu mooy nit ñi lañu fekk ñu gëm loolu, gëm aw askan, di ci sukkandiku, di ci ndam. Yàlla won leen ni leen kii ma yónnee nii ci ñi gën ci ñi ngeen di tànn ci laa ko tànn. Léegi nag door a indi nag la ko ñor def ko ci moom, muy jikko ju rafet ak i melokaan ba nit ñi mën koo roy. Kon loolu dafa doon tomb bu am solo boo xam ni leeral gi da cee baax, ndax nit ñi man cee yeewu, man cee yeete, bañ a tarxiis di dugg ci lenn ci yoon yi nga xam ni lenn ci arab yi ñoo koy sos, ñu di ko tuddee al qawmiyatul arabiyya. Am na ci ñoom ñoo xam ni lépp dañ koo tënk ci ak arab, ba àgg ci am na ci ñuy wax ni xasbuna annana arabun, Ñun doon gi nu doon ay arab rek doy nanu, te loolu day daal di dëppoo ji ak la lañ daan bind ci jamono yi Hitler, ñu ngi bind ne Allemagne fawqal jami lañ daan bind, Allemagne moo nekk ci kaw ñëpp. Bu boobaa loolu day daal doon guerre boo xamante ne kenn du xam fu mu yemi, waaye nag dañ ciy yeete rek nga xam ni islam am na beneen affaire bu ko ñor bu bokkut ak aw askan, bu bokkut ak al qawmi al arabiyya, bu bokkut ak xeeti racisme yi xew lépp ci àdduna.
مصليا على وسيلة الحبيب سبحانه ربا كريما يهب لمن يشاء ما يشاء ويجذب من عبد ربه خديم المصطفى شكر بذا النسم لمن يعطي شفاء.